Ndax chauffeur yi, transporteur yi bari nañ Touba, na doolewaat, ndax garage yi gën a mag Touba lañ nekk, kon na doolewaat. Gars yi, nuyu naa leen, siyaar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay, naa leen seen wàccuwaay. Jub jubal jubbanti rek. Waaw, lépp tiir transport bi dee ngi sensé. Gis nga ko nii, garage Dakar Seexu Sëriñ bi suñu yaay Aïda Mbodj indi. Kon ñi ngi tàmbalee daw fii ci garage Dakar. Bu Kaolack baa ngi nii, Kaolack 5000 francs. Xam naa ne xaw na yokk paase, waaye nag baax na. Kilim bu sedd guy, toog kenn du booxanteeg sa morom. Lii la ñu bëgg ci kuy liggéey am réew. Regal naa ne kon nag léegi, ndax garage sept places yi fi laa ko fekk mu taxaw di yeb. Kon yaakaar naa léegi oto yu ñànk rek yu xonte yu jóge fi. Minicar bu bees tax kenn dajeeku ko, 0 kilomètre la suñu yaay Aïda Mbodj indi ci njiitul président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Lépp am na fii ci Touba garage Dakar, ndax minibus yaa ngi nii di yeb Kaolack, ñi dem Tivaouane, fu waay xam yaa xam oto yaa nga fa taxaw, fu waay jëm rek oto yaa nga taxaw. Kon nag ragal naa maa ngi sàkku mu doo lewaat, ndax chauffeur yi, transporteur yi bari nañ Touba, na doolewaat, ndax garage yi gën a mag Touba lañ nekk, kon na doolewaat.